Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi ci tomb yi nga xamante ni dañ koo jëmale ci guddi gu tedd gi. Tey nag dañoo seeti mag mu Yàlla baaxal, góor Yàlla gu mag lool, goo xamante ni kenn mun laa wax li mu doon, kenn xamul li mu doon. Yàlla mi ko sàkk rek moo xam ka mu doon, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Mun demee ci jas bu dafay jël bayit yoo xamante ni da ciy wax faida laylatu mawlidi nabi, mooy njariñ yi nga xamante ni moo nekk ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ko dundal yan ngëneel nga ca mën a amee. Muy wax ca biir naa laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuxrisi taazumi. Nee na guddi la gi nga xamante ni moom la Seydina Muhammad juddoo, képp koo xamante ni màggal nga ko, day far sa mboolem sikk yi, bépp sikk boo xamante ni ne woon na ci yow da koy fobeere ba mu set wecc. Waaye bépp coono boo xamante ni ne woon na ci yow, wala yépp rëq-rëq yoo xam ne daana am ci sa jëmm ji, soo ko màggalee ca na nga ko war a màggalee, màggalee ko ci sunna rek, nee na bépp lépp lu ne woon ci yow cib coono da koy dindi. Waaye ku tilimi bàkkaar ba mel ne man, nee na boo ko dundalee ci sunna, moom it day far sa mboolem bàkkaar yi. Kon mbokk yi, guddi la ko am solo lool. Mu tegaat ci na biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaahu wa salaax maa ndifaahi niqami. Mu ne la guddi la goo xamante ni guddig mucc la, guddig texe la, guddig mbégte la, guddig tanawu la. Yowmal xiyaamee saa bun muuree say jëf ba xool ko, mën caa gis loo xamante ni day yaatu lool daal. Nee na ku ko bëgg mi ngi amee ci guddi gi. Waaye guddi goo xamante ni guddi guy defar doomu aadama, képp koo xam ne bëgg naa baax, boo dundalee guddi gi ci sunna rek, Sayxul Xadim nee na yooyu yëpp da nga ko ci mën a amee. Kon guddi la gu bari njariñ lool, gu jar a bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mooy wax ca biir ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Mu ne guddi gi nga xamante ni ci la Seydina Muhammad juddoo woon, te muy sunu yonente bi nga xamante ni moo indi bunti njub yëpp, képp koo xamante ni màggal nga ko, kenn du la xisaab ëllëg yowmal xiyaam. Bu Yàlla teewalee jëfi jàmm ñëpp, ñuy xool ca yu baax ak yu bon, ban mu ëpp ak yow foo war a dem. Yow mi doon màggal guddik Seydina Muhammad, boo ñëwee yow danaa la jàllal, ndax yaa doon dundal guddik Seydina Muhammad gam juddoo woon sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey muy wax ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahimi. Mu ne képp koo xam ne màggal nga juddub yonente bi, moom mi nga xamante ni moo gën ci mbindeef yi Yàlla sàkk yépp, dafa mel ne da ngaa shahid, dafa mel ne da ngaa dee ca xare. Te suñu borom dafa wax ci alquran ne wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yursaquun. Ñi nga xamante ni dañoo ànd ak Seydina Muhammad daa xeexal lislaam ba daanu ci toolub xare, ñoom de bu leen jort ne dañoo faatu, waaye faatuwul, dañoo ne fi man ma leen di dundal. Kon nag loolu cër bu màgg a màgg la, ndax dañuy wax ne ki shahid ci xare sax, maanaam fas bi mu yëgoon rek fóorutu gémmiñ yo buñ ko peesoo woon ak wàllu yu kaamil darajaam, fóorutu woowee da koy wot. Kon nag li tax nga mën a am daraja jooju, yaakaar naa mbokk yi jar naa fonk lool. Mooy waxaat ca biir mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlidil musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman adar yowma unaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. Mu ne képp koo xamante ni dund la nga ne maanaam jëf nga ci bis bi nga xamante ni moom la Seydina Muhammad juddoo woon, muy bis bu tedd, nga def ci sa alal la te yàqu ko donte benn dërëm la, nee na yow mel nga ne ku teew woon xareb Badar, mel nga ne ku teew woon xareb Uhud, waaye danga koo teewoo pare ànd ak Seydina Muhammad dimbali ko ba ban am ndam. Nee na daraja boobu da nga ko amee, muy daraja mag joo xamante ni nga xam ne ñoom suñu borom da la defal garanté. Ñi nga xamante ni teew woon nañ Badar, garanté lañ am goo xamante ni ñoom dañ leen defal mbaa Yàlla, nga xam ne mënuñoo defaat lu leen yóbbu sawara. Kon nag googu garanté bu la Yàlla defalee guddi goo xam ne sang ko mën a amee, kon guddi gi war nañ koo fokk bu baax a baax. Mooy waxaat sa biir ma ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada xindal xisaabil mufhimi. Mooy waxaat ba ne képp koo xamante ni màggal nga guddib Seydina Muhammad ku tedd gii, kenn du la xisaab ëllëg bu ñuy réglé jaam ñi. Mooy waxaat ba tey ne mu ne fa kullu man qad xadara.
Mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami, fa innahu qad zabira bima yudiimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaxi l umami. Mu ne képp koo xam nga teewe nga guddi Seydina Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam, nga màggal ko ci berne aw ñam, ñam wu mel ne ñamu suukar, moo xam kefe la wala meew la, nga def ko ay berne di ko jox doomu aadama yi te Yàlla rek a tax, wala nga wut ñam boo xam ne ndawal la, moo xam macaroni, spaghetti yu demee noonu, spaghetti yooyu yi ànd ak ndawal, nga jox ko doomu aadama yi. Mbokk yi njaayeen yi xam naa dinañ ko xam bu baax a baax. Mu ne yow muy def loolu te Yàlla rek a tax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na da nga texe, texe goo xam ne day sax ba faw ak texe du ca toppaat, te doo mas a teseeg lu lay lor ba bis ba nga xamante ni moom la Yàlla di teewal jaam ñëpp. Kon nag mbokk yi, ngëneel yooyu dañ ko doon jukki rek, waaye mënees koo jeexal.